Sëñ Bay dañu woon ka tekki moo di ka baayam ak ndeyam di ndamoo, ni kiy ndamoo ndeyam ak baayam di tekki file. Bàyyil sa baay ak sa ndey ak seeni jëf te fexe jëf-jëf ju gën seeni jëf, yow bay faloo ko fale. Xam nga nag man sama wax day maanaam fëq bool, moo tax ma bàyyee wax fii comme yi muy junj ñii. Loolu mooy ngiraan dafa réew rek, ndax waaw réew nde la. Xam nga lu tax mooy moom daa xamul, te fi muy waxee jàpp ni sëñ bi dafay dox ci xam-xam, déggul sëñ bi, déggul sëñ Modou Moustapha mi nga xam ne si moom la gëm. Ndax ci waxtaanam xam nga dani sëñ Modou Moustapha waxoon loolu ni sëriñ bi lim ñu wax ma gis ko, maam lim ma wax te gisaguma ko laa gën a gëm, te loola li ma koy gëm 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 kaasu café bii ni ma wóoree ni café la, maam loola laa gën a gëm ci ne kaas bi café la. Daal ne waaye nag juba ma doy, ñu daal di saraa loolu defe ne njub gii ñu jàpp fekk déedéet, hudan lil muttaqin, njub mooy sëñ Touba. Déggoo ma de, waaw, ndax doomi sëñ Touba dafa nekkul ci moo moom ba mu dee doomi sëñ Touba rek la doon jub, waaye xam nañ dëgg-dëgg jub mooy sëñ, moo tax mu ne maam li sëñ bi wax lépp, waaye li ma doy muy sëñ Touba, maam mooy saraa lii sëñ bi joxe woon muy bayit yi, muy laaj bi ñu ko laajoon nit yi ak jinne yi. Sëñ Musaa Ka lu mu wax: doo nit, doo jinne, doo malaayka, doo kainaatillaahi te doo Musaa. Yooyu loolu la yàlla bind, waaye it nag du yàlla it. Waaw, fi nekk nii tey ñi gën a rokkasu mooy sëñ bi yàlla la. Boo ko waxee rek am nga koo tooñ te tooñoo yàlla. Boo ko waxee rek am na koo yokk garaatu te du sëñ bi. Ndax yàlla dafa am fu mu tàmbalee ak fu mu yem. Sëñ Abo leeral na li jomb ci moom ak li mu mën ak li mu tële. Yàlla bokk na ci mu tële mooy fekk ko jaamul di ko moy mu yóbbu ko aljana. Loolu moom yàlla mënu ko, moom ko moy rek sawara, ku ko jaamu yóbbu la. Moo tax sëñ bay ne ko man maa ngi lay moya moy, yow yaa ngi may maya may. Mbooloo mi ndax gi ci leen mës ngeen gis ku ni mel. Mu ne ak moy ku koy faye ak may xawma fenn sa kem, ku xam kemam na ko wax man laa jot te xamul. Yàlla danga koy moy mu yóbbu la sawara, sëñ bi nga koy moy mu di la teral. Kon sëñ bi rek a baax. Moo tax mu ne ko yow dong yaa baax, ngir yaa ni ces baax ni ci saxar baax jox ñu sag mbaax. Lu tax fa ay di fëkke nit nga nu fëkke teg ñu fëkke yëgul sag mbaax. Koo koy borom Tuubaa. Waaye nag ku dul yow ak mën a yem day gindi ko def fi lu baax, dellooti ci bon bonam, yow doo nga sax ci lu baax. Ku dul sëriñ bi baaxul. Te bi mu dikkee ci sëñ bi nag la baax, waaye ba mu dikkewul sëñ bi baaxul. Fi loolu la problème am. Da ngay dikk fii kenn ku nekk comme ni ko sëñ Abu waxee, sama maam nangam, sama maam nangam. Xoolal bi mu dikkagul sëñ bi du tus. Déggoo ma de, ndax lu ko waral mooy waaju la topp daal di baax, waaju la weddi dootu baax. Ba mu dikkagul sëñ bi baaxul, bi mu dikkee sëñ bi la baax. Moo tax sunu borom nag ànd ak mag, ku àndul ak moom dara la dul moom. Yàlla bëggul moom ku dëddu Bàmba, ndax dégg nga wax baax, koo koy borom Tuubaa. Su ko defee nag nu xam ni ñoom fii nii képp koo dégg muy wax, xam nga lan mooy mbiram, dindi la yow ci sa pas-pas, xëcc la ci pas-pasam. Léegi nag yow it nga war a am fullay fullay xam ni moom lu mu la mën a du sëñ bi day fen. Déggoo ma de, waaw. Waaye yow mu yox sëñ na yow yaa wax dëgg, te xoolal dëgg ñi koy wax nag ñu néew lañ. Léegi nag sëriñ bi amul lu muy tàmbali muy dog. Déggoo ma de, maami ñoom sëñ Abo ñu baax ñii, sëñ Tuubaa leen doon seexal bi mu fiy ne. Waaye sëñ bi bi mu demee ba xam ni am na beneen mission boo xam ne si moom séqat ko mbindeef yi, léegi ci bind mbindeef yi lay jëflanteel. La su asuku jooji abadan fii kaw nii foofa du fa jóg, ndax dégg nga wax baax. Waaye nag lam doon def du dog. Moo tax mu ne def ak dindi falak foll yi duma ko yóbbaale, duma ko dénk kenn, ndax du yëfi mbindeef, xasiida yi. Ndax dégg nga wax baax. Moo tax ni sëñ bi doon seexale ñu ne xasida yi seexale, xamoo loolu. Sëñ bi nag ni muy seexale ni xasida yi seexale daa bokkul. Sëñ bi moom dana la tëf mbooloo topp la, loo wax ñu def, waaye mbooloo ba nag ñoo lay sonn. Fii sëñ Abo bi fii nii ak a sonn, gaa yi jébbal ci moom bari nañ de, waaye fii nii ku faat ni ko sëñ bi dikkal, kuy ngénte ne ko sëñ bi dikkal, koo koy takk jabar di ko sëñ bi, xam loolu coono la. Bu dee xasida nag moom dalay seexal comme man ni ma def, loo bëgg rek mu defal la ko, te yow kenn du ne la dikkal.
Déggoo ma de. Te loolu mooy ñun ñi kenn xëyu ci di. Te lu ñu soxla xasida def ko, sëñ baa ngoog. Dégg nga ma? Waa kay. Su ko defee nag bayit wi mu joxe sànq ci ne xasida yi sunu boroom a leen di yóbbuwaat. Xam nga lu ko waral? Sëriñ bee leen indi. Kutubu naaqilan min lahi wa min xalamihi wa fi filam amin. Lépp lu sëñ bi indi ku dul Yàlla rek ku mën a delloo, te bu koy delloo di dis gann ci moom. Moo tax fi nekk nii tey ku mel ni sëñ Abdou Lahad Koundoul mais bu mënee taxaw di tari xasida mel ni kuy tari faate te deewul, xam nga ni mbaaxu sëñ Tuubaa de. Waaye xoolal alquran, Seydina Jibril moo ko doon jële fam nekkoon di ko indi par aaya. Bu dikkee kim koy yen muy ki gën ci mbindéef yi par aaya iqra rek sa waay xëm. Yi saa mu zone, yi saa mu rouge, ndax diis ga nii la nekkee woon ak moom di. Ndax dégg nga ko baax, sonn ca lool. Waaye moom Seydina Jibril moom wenn arafu xasida bu ko jëloon moom day seey, moo tax attunu ko mu ba ko fa. Sëñ bi rekk ko fa mën a jëlee. Ndax dégg nga ko baax, kon noonu la ñu wuutee ñoom ñaar. Moo tax xasida yi mooy lépp, ndax xasida moo xam fa Yàlla ne moo fa mën a yóbbu nit. Tuwasilu aqlaami ila laahi abidan bila xalwatin wala ab xaaka maax naa di loolu la ca tega. Waaye bu la yóbbu ba ci Yàlla nag doo fa fekk Yàlla. Waaw, ye jiitu ni inda malikin muqtadir kullu walin li jaan yabtadir. Xasidaa gu bépp wali yu jóg jëm ci Yàlla, boo ñëwee sëñ nga fay fekk mu toog. Mu ne ko kon ana Yàlla, wa yoxu daaka ano daa siwaaka yaa mux niyen sababtali jadwaaka. Na Yàlla toll sotti ko sëñ ba jeex tàkk. Sëñ bi xajul ci Yàlla, waaye Yàllaa xaj ci sëñ bi. Moo tax lu baax ak lu bon lépp la sëñ bi di encaissé, mais Yàlla moom mënta encaissé lu bon, lu baax rek. Soo indee lu bon sax au mu fu mu koy deñ dala koy delloo. Yàlla ngoog, waaw moom xalaatu, waaye sëñ moom da ngay jël sa lu bon indi mu soppi ko lu baax. Ndax dégg nga ko baax? Moo tax mu ne ko yaa yor cërub gaa yu baax yeegi bon, joxal ñépp tafar jox ma man. Bu fekkee da nga ni balaa kenn jot ci lii ma yor mel nii ma mel, bu ñëwee boo ñibbi kon te xam ni doomi nit dootu mel nii nga mel, te wax jéema wax sore naa ki fenn. Xoolal yéen salaay salaam, Abu Bakar, Ousmane, Ali, saaba yëpp dañu ànd ak moom, buy xàcc ñuy dóor, ñuy jam ñii di xuri ñee ñuy xeex rek. Moo tax mu defal leen li mu leen defal de. Sëñ bi nag moom ba muy dem dañu ñëpp toog leen, gaa ñu toog, sëñ bi moom moo daj lépp ñëw defar ñëpp. Maami kii rek ko fekki coow li coow li, sëñ Modou Lo Dagana. Ah, sëñ Moussa Ka ko wax weddi laaj, moom Modou Lo moom Dagana bam laataa gis Seex Bàmba booba sori na, xëy na kokki guy bisub talaata ne namm ci géej gi bañ na xat maata, ba weer wa delsee ca déwén ca bis ba lay door a siyaare Bàmba ngir pas-pas ba. Néewul xam-xam ba de, ak a bëri woon xam-xam. Waaw, moo taxoon sëñ Tuubaa tegoon ko Dagana ba mu nekkee gànnaar, ne ko Modou Lo toogal fii, daa ponkale woon nag tol ni Yékini, ne ko ku amul xam-xam mukkul Alxuraan bu ma fekk, ndax damay bañ mu dugg ci naar yi, naar di ko laaj te du xam. Ku ñëw sëñ Modou Lo Dagana moo lay testé, boo xamul ma la dëppal nga bañ mu duma la. Seex yu bari duma na leen. Xamoon nga loolu? Waaw. Waaye xoolal, néewul ngir xam-xam ba de, ngir pas-pas ba. Li ñu bëgg a wax foofu mooy murit pas-pas. Moo tax ku bëgg a dox sa digg ak pas-pas lànkal, te xam ni bu fekkoon tey wax ci sëñ Tuubaa lu ëpp day rey nit. Man ba ma faatoo yàgg na ci at yële la, te fi ne weex naa tàll. Ndax dégg nga wax? Waaw, loolu mooy li am. Su ko defee kon nga xam ni kon ñoom yi ñuy wax du dëgg, te nun lii ñuy wax dëgg la, ndax li ñuy wax dara gënu sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa du mook ñii, sëñ Tuubaa du mook ñun, sëñ Tuubaa ak Yàlla la. Te ba ñu wéetee ñoom ñaar, ndax dégg nga wax baax, Yàlla xam na kan mooy sëñ bi. Déggoo ma de. Waaw,